Salaam wa rahma, mbokki àdduna, mbokki Sénégal, waaye fépp fu ñu nit di seetaanee ci àdduna, ci diaspora bi, France, Angleterre, États-Unis, Canada, Espagne, Italie ba fële ca Brésil, ak fépp foo xam ne rek sénégalais mi ngi fa wala keneen ku dul sénégalais te ñuy seetaan te xam lu ñuy wax lan la. Ñu ngi leen di nuyu, di leen dalal ci seen ñaari chaîne leader yi nga xam ne mooy les chaînes leaders de la banlieue, muy Banlieue TV waaye di DTS. Di nuyoo bu baax, di nuyu kilifa diine yi, kilifa aada yi ak kilifa yi réew mi, bàyyiwuñu kenn. Waaye tey nag ñu leen di dalal ci seen émission bi nga xam ne mooy dalal ndaanaan yi, ndaanaan ci wàllu art. Art nag amul frontière, macha Allah. Mais tey dañoo tàmm musique, dem ci banlieue bi, bu ñu nee Pikine, seeti xale boo xam ni mën nañ ni doomu woykat la, waaye mën nañ ni rakku woykat la. Woykat woowu nga xam ne bëggal na Sénégal te ba tey xel yi mënuñu koo fàtte. Bu ñu nee àdduna, xel yi day dem ci benn titre ci ay woyam wala bu mujj bi nga xam ni moom la def. Kooku mooy kan? Ndongo Lo. Bu ñu nee Ndongo Lo nag, xel yi day daal di daj ki nga xam ne moom lañ dalal tey, muy kan? Cheikh, rakku Ndongo Lo. Ndongo Lo, yàlla na Yàlla dolli ko leer foofu mu ne. Waaye Cheikh, tey yow lañ dalal sa si suñu ñaari chaînes yi nga xam ne mooy chaîne banlieue bi di DTS ak Banlieue TV. Cheikh, lan ngay nuyoo?
Waaw, di wax asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum waa àdduna, di nuyu àdduna bi yëpp ak Sénégal, rawatina waa Pikine gi ma dëkk, maa leen di siyaare, di nuyu waa Touba bu baax a baax, sama koñ fi ma dëkk, Touba Jannatu Mahwa, di ñaanal sama ñaari waajur, yal na leen sunu borom dolli yërmande fa nu ne ak képp ku fa fekk ak képp ku leen fa fekk. Di ñaanal Ndongo mi nga tudd léegi, yàlla na ko sëñ Fallou dolli yërmande di yaakaaram fa mu ne, waaw, ak doomam mbay si barkeb Seydina Muhammad. Waaw, di nuyu àdduna bépp, di nuyu këru kilifa diine yépp, waaw, Tiwaawan, Njaasaan, waa Ñaseen, waa Laayeen, ñu ngi nuyu, ñu ngi siyaare ñëpp, waaw, di bëggee ñëpp.
Cheikh, juddu way, màgg way, war a way way wala roy ci waykat bi nga xam ne moo doon sa mag di Ndongo Lo way, ban la ci ñeent yi?
Waaw, di santaat Yàlla bu baax rek, di wax ni lu naaw jaaxale mbokkam boobu daa juddool si tàgg. Ndax man mën naa ni samay nopp, sama waajur wu jigéen, sama maam Aline Fall, si xaalisu jàng la ko ngénte, daan tagg Serigne Touba si Ndar. Waa jàngal ko maam, sama maam Ablaye Niang, di sama papa, di sama maam, ak sama nijaay Sidi. Maanaam sunu kër, samay waajuru jigéen ñépp dañoo juddu di fooye loolu. Waaw, xëy na nag sunu borom dafa dogal ni maam Aline la mu daan def, kenn si sëtam yi di Ndongo, waaw, mu feeñ si moom. Waaw, fi tamit fesee si moom ba àdduna bépp xam ko si moom it, mu wane ni lam fa mu ko jëlee foofu la. Ndax day faral di wax li nit ki nàmp ak li nit ki for mun noo yam, li nga nàmp deret lay doon si yow. Kon xëy na loolu dafa nekk it deret te it ba pare deuxièmement bi muy cër. Waaw, ndax nit moom mën ngaa bokk nit benn ween muy def loolu def wala sax doo ko mën. Kon xëy na day nekk cër ba pare it war a wàcc si kooku mu dal. Waaw, tamit ñu jëlee ko si ki nga xam ne nii mën naa ni sama moroom muy nekk si banlieue bi yëpp di way ak ñi ma mag, buñ si duggee à 100% gëm ko, bëgg ko, moo tax muy Ndongo Lo. Nit moom loolu ngay roy si moom. Waaw, doomu aadama boo gis muy dox, am na lu nit di roy si moom, yàlla na fekk mu doon lu baax. Waaw, xëy na loolu tamit gis nañ ko si moom, mu bëgg ko, doon ko def, mën ko tamit, amoon si ambition pour teral famem, askanam. Sunu borom weddi, ah, ma xàmmee xëy xam ni man roy tànk yi rek a ma war. Waaw, ma tàbbi si daal.
Macha Allah, bu ñu duggee ci Ndongo léegi, émission bi mën naa yàqu wala mën naa bañ a àgg, ndax fans yi bëri nañ, waaye ñi nga xam ne seen xol Ndongo da koy tooyal ba tey, ndax Ndongo dafa génn àdduna bàyyi fi ay ndongo yu bëri. Ndongo dafa génn àdduna bàyyi fi ay ndongo yu bëri.
Ñaari ndongo yu ma wax du benn, benn bi tur la, waaye bii ay taalibe ndongo laa wax, ay ndongo daara la fi bàyyi, ñu koy roy ci way. Dinañ ci jukki léegi ci vidéo yi yenn xale yoo xam ne ñu ngi koy foontu ci ay statut yooyu di way, bu ñu woyee nga yaakaar ni ndongo la. Macha Allah. Cheikh, ñu gis benn parcours boo xam ne def nañ ko, waaye mënuñu fi nekk di ko wax, di ko nettali ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan. Yow ci benn 3 minutes yaa ñuy wax Cheikh kañ la njëkk a téye micro, fan la dooree, ci lan la dooree, ci kan ak kan ak kan la jaar ci wàllu musique?
Waaw, man ma way moom si cadre way, xam nga way mën nga ko tàmbali si ay jàng, mën nga ko tàmbalee si loolu.
Kon si jàng nga tàmbalee?
Waaw, man si jàng laa tàmbalee. Dama doon jàng xasida, di dem si lu mel ni cant Cheikh Béthio yi. Publiquement fa laa njëkk a téye micro, gis mbooloo mu tol noonu.
Boobu ndongo mi ngi dund?
Déedéet, boobu ndongo gaañu bu yàgg. Waaw, ba mu diire sax. Si laa doog a téye micro way publiquement, mbooloo mu baree noonu, mu dugg seen xol, ñu bëgg ko. Ma ne ah, lii de xëy na kon sama cër la, te ma see tàbbi, comme que neex na nit ñi te bëgg nañ ko. Après nag si laay dox li si cant gi. Waaw, Cheikh Béthio maa ngi koy ñaanal, yàlla na ko Serigne Saliou dolli yërmande fa mu nekk, yërmande Serigne Saliou wàcc ci kawam. Di may si dox, di si dox ba si yàgg, un jour benn xaritu Ndongo Lo bu mu bëgg ni ma dama lay defar enregistrement, lan ngay bëgg a enregistrer? Ma ne ko man kasetu cant xiin.
Xiin.
Waaw, mu ni ma fan nga ko xalaat? Ma ni ko London Music, Ibu Jum.
Ibu Jum mi nekk Géejawaay.
Bi nekk Géejawaay. Ma fa demee commencé répété bàqat yi, affaire yooyu noonu, grand Ibu Jum si boppam ñëw teewe sama répétition, woo ma, ma génn, mu ni ma bàyyil lii nga way musique. Waaw, mu ni ma lii baax na trop, mais am nga terme musicalement, dégg naa ko si yow, demal nga jéem ko fooye nga xool ba xam. Waaw, après la suite si la ma booleeg benn gaayen, benn suñu benn mag bu nekk foofu buy jouer clavier, muy ñu koy wax ah Ibou Mbaye, Ibou Mbaye lañ koy wax quoi, muy jouer clavier. Mu boole ma moom may defal ay atelier. Waaw, mais taxul woon tamit ma enregistré fa dara. Après si lañuy def atelier, affaire yooyu noonu. Waaw, ba ma dugg, ma bàyyi, comme ma dem ba benn jëmu jamono commencé dugg, commencé nag kii, xam nga rek affaire xale, tegaat woy yi ne leen nekkaat samay tërërër yi. Waaw, ba un jour sama benn xarit bu dëkk Pikine, ñu koy wax Yannick, ñu fowandoo, màggandoo, defandoo lépp sama koñ. Si la ma woo benn xew bu am sama koñ, benn xaritu Ndongo Lo bu Ndongo Lo nu àndal, Thierno Diouf, fay na ko sax si dernier album am àdduna bi, xarit yi muy ngénte. Mu ne ma Thier dafay ngénte si koñ bi te danoo teg orchestre, léegi ñëwal, ñëwal ñu dem nga way. Fekk boobu maa ngi riidis kër ñoom Njambege Mamar, kër ñoom Mamar, moom itam maa ngi koy ñaanal, yàlla na ko suñu borom dolli yërmande. Léegi après si lan ànd ma ak moom di dem, mais li ñuy dem si yoon bépp mu ngi naan ma mais du ay jàngale, ndax xam na ni ay jàng laa doon def. Ma ni ko waa nan dem rek. Suñ doxee ay pas, mu ni ma orchestre san teg, dañoo teg ay batterie rek lépp, ndax jamono jooju loolu bariwul noonu noonu, doo ko gis lu bari comme nii nii, teg orchestre si koñ G live bariwul noonu carrément quoi. Waaw, léegi ma ni ko nan dem rek. Bi ñu demee am ku ma fekkoon, benn waykat ñu koy wax Seex bu sëñ Babacar, moo doon way xew bi. Bi ma ñëwee, comme sama koñ la, fa laa juddoo, fa laa yoroo, Ndongo Lo tamit fa la juddoo, fa la yoroo, fa la defee lépp. Ñoom it ñu bëgg ko, doyaluñ si moom, xam ko. Léegi après ñu bi ma ñëwee, ñu ne man, ñu ne nan ma jox ma way. Sama xarit bi nag ndeysaan, xam nga rek booy ànd ak sa xarit muy def dara nga bëgg ko, doo bëgg mu am defet wala mu nekk mu cuune si, xam nga, mu ñaax ma ko waa ni ma saay lii musique la de. Ma ne ko waa yow baax na, yàlla baax na. Ma dugg si biir way, affaire bi tuuse booy koñ bépp ak maire yeeg waa koñ bi ñëpp gisaat Ndongo Lo carrément ni waaw lii moom, xam nga deret rek ko mën, xam nga sentir ko. Booy ni ma nag léegi c'est fini, jeex na, dangay way moom far force, way mbaa dee, ndax lii li ñu bëggoon si Ndongo am na benn tuus boo xam ne même bu tuus yëpp am na tuus buñ si bu ñuy dégg si yow, mu ni xam nga mu ni tuuse, te loolu deret rek ko mën. Ni ma faaw nga def ko. Léegi nag si laa tàbbi si way yi, commencé way.
Macha Allah, nga commencé way. Ba nga jógee foofu gis nañ la, parce que ñu ngi doon suivre, gis nañ ngay ànd ak ñenn Ci ay musiciens yoo xam ne mën nañu woowe musiciens yu mag, ñan la, ci kan ak kan nga jaar?
Waaw, man nag su ma jaaree si ay musiciens comme ku ñuy tudd, ku ñu xam, mën naa ni maa ngi njëlbeen, maa ngi ànd naag Thiat Seck.
Thiat Seck.
Waaw, moom dafa ma doon woo si ay programme am. Soo amee programme woo ma, ma way, am fa dara dem soirée am. Pareen saa mu woo ma, am fa dara way dem. Muy sama xarit, di sama mag, bëgg ma lool, moom tam ma koy ñaanal. Après maa ngi jaaraat tamit si Wally Seck. Waaw, muy kenn si man, àdduna bépp xam ko, ñëpp it seere ko. Mu jàppee ma noo xam ni mën naa ni nit doomu aadama mën na la bëgg nag, mais won wa am na nu ma bët yu ma xooleek taxawee ak man taxawaay boo xam ne même man su ma ko waxul, àdduna teg nañ seen bët. Waa doon di ànd ak moom ba xam lu bari si musique, découvrir lu bari si musique, xam lan mooy musique musicalement. Su ma demee ba xam si loo xam ne nii, mën naa ni teeloon na si man, moom moo tax. Waaw, ba su ma demee ba dem salle bu mel ni Bercy, nga xam ni sama mag Ndongo Lo way na ba Yàlla def li gën si moom, Yàlla dogal na taxaw fa musu fa taxaw ak yeneen yeneen i waykat, ma taxaw fa, moom moo tax. Salle bu naan Doppelman Paris, gën a mag tamit si salle, waaw, c'est Paris, si Paris boo ma fa taxawee tamit way, moom moo tax. Kon am na lu ma apporté si musique lu baari, waaw, loo xam ni moom mënuma ko wax, mënuma toog fii nii sax di ko wax.
Wally Seck moom ngay wax, bu ma déggee nga ne jaaroon naa ci Wally Seck, nekkatoo fa.
Non, ba léegi maa ngi si moom. Maanaam boo déggee jaaroon naa fa, xam nga nit da ngay toll ay jamono yoo xam ne boo nekkee si diggante nit di liggéey ak moom, da ngay maanaam liggéey bi day gën a fesee noonu, maanaam si ànd. Waaw, mu ngi mel ni comme ni mu la ko mën a expliquer tey, yow nga amoon soxna, muy soxna su bees, am na noo xam ni maanaam comme maam ceet beeg ni ngeen ñi àndeek day gën a fes que boo demee ba si biir, comprendre nga? Waaw, boo ngeen demee ba si biir, am na loo xam ne nii nag mbiru biir la, loolu sa diggante yaak moom la.
Kon ni nga ko waxee, maanaam lu bees la woon, daal di fës, dem ba temps bi def tuuti mu daal di raaf, maanaam fës ba mu fëse woon fëseetul noonu. Waxu picc ne li ngay rekk Ndongo Lo, Ndongo Lo doon waykat bu mag, gêné woon fi ay musiciens yu bëri. Waale comme que xale la, waaye am na gis-gis, gis ni boo màggee mu nga koo sonal, mu daal di lay xëj taf la ci wetam, taf la ci wetam, làq la jant bi. Xam nga nga dem tuuti mu xaw la off. Waaw, loolu la waxu picc wax, dafa xaw a méngoog nag li nga wax yow.
Mais waxu picc, Ndongo Lo sama mag, yow wax nga ko léegi, bu fi nekkee mën li muy def, teewul doon na dégg lu gën a pire loo xam ne man dégguma ko, di ko gis ba maanaam si dundam, si àddunaam, wayam da koo jooy loolu ba génn àdduna, comprendre? Kon man waxi picc loolu noonu du ma sukkandiku. Ma mën naa la xamal maanaam si bu gàttal, billaay wallaay wa taalaahi, maanaam àdduna ñenn ñi dina maanaam ni may dundeek Wally ak ni ma mel ak ñoom, am na si ñoo xam ni maanaam dina leen ump. Doomu aadama fii bu nu def di juger comme yow tey nga dunduma lu baax ba àdduna bépp teg si seen bët, ñu dawal tuuti, xamul lu xew, ñu ne nangam ak nangam. Déedéet, nit ko gis si àdduna am na leen naqari si moom ak li la neex, da ngay jël li la neex mu ñëwee ko li la naqari, comprendre? Ndax tey bu la pasee sax démb reetaan loo na la. Mais fii Sénégal da see bari ñoo xam ne dañoo baaxoo tey boo tàccoo nit ba suba sa loxo bëy sax mënoo tàccu, mu ne voilà pourquoi tàccuwul, mais mënul tàccu, loxo bi dafa metti, comprendre? Mais man barki Seydina Muhammad, lenn ñaar yi nii rek bu si Wally yemoon ak man, barki alxuraanu karim, taxaw si média bi wax bugguma maam Cheikh, neexuma nangama sàngam du téye. Billaahi, jour boobu laa ko gën a bëgg, laa ko gën a téye, laa ko gën a jàpp te laa koy gën a ñaanal, ndax man du ma nit ku foo. Sama yaay dafa gaañu, musuma xam Wally, barki alxuraan. Wally jour bi ma woowee ma dem seen buntu ba si buntu këram, laay doog a xam fii la Wally dëkk, laay doog a xam kii mooy Wally Seck, laa koy doog gis jaxaran, barki alxuraan.
Sama yaay dafa gaañu, ma toog ak sama mag bu jigéen Ndey Jang, mu ngi Ndar, mooy sama taawu yaay, si benn banque di retirer xaalis, mu woo ma si numéro moom Wally Seck, ni ma: "Maam Cheikh." Ma ni ko: "Waaw." Mu ni ma: "Man la Wally Seck." Ma ni ko: "Maa lay siyaare bu wér a wér, di la béggee." Mu ne: "Mère bi laa dégg daa nelaw." Ma ni ko: "Waa, dëgg la." Mu ni ma: "Bi muy tawat damaa fekk ma dem, est-ce que demul woon Zénith?" Zénith la doon zee. Ni ma damaa demoon Zénith. Ma ni ko: "Wax na, wax nga dëgg kay." Mu ni ma: "Lan mooy sa numéro ka lii mooy sa kii?" Ma ne ko: "Waaw." Mu ne ma: "Léegi maa ngi lay envoyé xaalis fii, nga jël ko sa carte d'identité." Te ma jot si sama mag bi, wax ko sama mag bi, ndeysaan, mu rafetlu ko, ñu woo ko. Après bi affaire yi passé, bi ma ko woowee di ko remercier sax, dafa ne ma: "Bàyyil noonu." Si leen gëj a déggante ay at, billahi wallahi. Xëy na nag, xëy na loolu mu ngi doon si wetam. Man un jour laa def ak émission doon jéego after work bi ma njëkk a def ak moom. Ndekete moom mu ngi toog si saalam, astafurlah, da doon nelaw, soxnaam di ko suivre, soxna ay dara, sama yaay yu baax jooju, maa ngi koy siyaare moom tamit. Woo ko ni ko: "Kaay seetaan raq Ndongo Lo bi." Mu ne mu seetaan ba pare, ñi ma ni: "Kii nan ma ko indi, dama kaa bëgg a jàppale." Comprendre boobu émission passé na lu bari sax gisewuñu. Bi nu dajee après la ni ma ba pourtant nag boobu léegi maa lay bëgg a gis affaire genre. Ma ne ko: "Wax nga dëgg." Ñu dund fa temps bu gàtt, ñu dund fa mbiru nit. Nit ku nekk nit nga, doomu aadama moom, ki la leen naan ki la teral moo la tëral, ki la toroxal dalaa toxal. Waaw, te ñun ay nit lan, ay doomu aadama kese lan. Waaw, mu dund ak man loo xam ni bi ma demee ak sama xarit ma àndal si yoon bi, nee naa ko: "Kii nit ku baax la." Nit moom bu la bëgg, bu la bëggee bëgg sax, nit ku baax la. Comprendre ni muy doxee, ni muy doxee ak man nii ak ni mu waxee ni man nii, nit ku baax la. Ñu ànd ànd bu rafet ba àdduna bépp teg seen bët. Sama papa gaañu, mu déplacé wu jugee Dakar ñëw ba Touba. Te li mu li am na si ñoo xam li ñu dund ak Ndongo Lo si dundam, Wally musu ko dund ak Ndongo Lo. Billaahi wallaahi. Waajuram mu jigéen gaañu, mu doxee noonu. Waajuram mu góor gaañu, mu doxee noonu. Mais tamit doomu aadama bu ne nit nga, ñun fii ñaari lan fi am. Koo fi wax sax buy tës si sama yaay la wax laa bëgg a dimbali wala sama papa. Waxatuma laa nag ñu génn àdduna, te sama papa moo toog ak man ni ma: nit ku baax bi sa tax ku la xeebal sa bis rek xeeb na la. Waaw, bëgg nañu ree la. Ñaar yooyu mu teew si doxee ni mu si doxee ba samay kilifay bopp yi nga xam ni tey bu ma àdduna bépp beddi woon, su ma demoon si ñoom ñoo may téye, muy samay mbokki bopp, xam ni kii nit ku baax la. Mais man am na loo xam ne nii su ma doxee sax di ko defaat wala ma koy waxaat, mais samay mbokk bopp ñooy njëkk a xam ni kii du nitu dara, barki Cheikhul Khadim. Ndax loolu rek la ñuy jàppee nit. Pour si gàttal, maanaam bi ma ko mujjee gis wala mu mujj ko dégg téléphone, matul une semaine, matul 4 jours, 5 jours, barki alxuraan ak ajuma bii, billaahi. Maanaam fi mu toll si way, mu gis ma mu ñàkk ma gis, ba mu ma gisagul woon, àdduna xam nan Wally, xam ni kii mooy Wally Seck. Mu gis ma, ñépp di ko xam tamit, xam ni kii mooy Wally Seck. Kon man si gàttal, maanaam comme ma dem fa, ah, xëy na lu daa tee mbooloo mi kii ko wala ma ñàkk faa dem.
Est-ce que du gars yi aussi première partie yi nga daan def, ñu jékki-jékki gisatuñu première partie yooyu, moo tax ñuy wax?
Non, c'est que xam nga doomu aadama dina toll foo xam ni moom personnellement si boppam, maanaam liy xew moom lay concerné. Nit dina feebar, comprendre, nit dina jékki-jékki nekk si mbir ni: "Ah, xaaral ma dem nekk sama bopp." Comme que lu mu yàgg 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 dañuy dégg raq Ndongo Lo bi si waaye wax nga ko léegi, mais naa dem jug, naa dem maanaam si yëfi nit ne si sama bopp, comprendre, ba taxaw wax bu defee noppi koy déggee nite, comprendre. Après ma ñëw nag taxaw samay tànk, jàkkaarloo sama jamono, li ma bëgg a gësam ma gësam ko. Sinon yaa ma gën a xam, ku la mag ëpp lay sagar, te ku la jiitu si àdduna gën laa xam. Waaw, mais man xam naa ni li ma doon dund sax si Wally, première partie ma ñëw gis stade bu fees dell, ma way wàcc, comprendre nga, mu ñëw yéeg, loolu sax dafa baax rek, mais du lu ma liggéey. Est-ce que yaa ngi dégg fi ma lay waxee? Damaa waroon ramper, dama waroon di liggéey, daj lu metti ba su ma yéegee ñépp yuuxu, ma xam ni lii dama ko liggéey comme moom. Ndax moom mës nañ toog Gambie, mu may expliquer li mu daj si way, ni ma li ma daj si way, gëw ma ni nit ñi ngi wax nii di kii nii rek, gis ni dafa yomb nii, mais li ma si dégg ak li ma si daj, yéen ku ko si dégg bàyyi. Te c'est vrai, moom li mu si dégg ak li mu si daj, am na si ñu bëri ñoo xam ne sama genre gi attanuñu wax yooyu, wala dañ koy xeex ba seen yoon du ñu egg. Ndax nit moom boo doon fenati wax ak bañ di déglu, Ku ni la hee nga geesu xeex ak moom dem, balaa waxuma doo yegg de, waaye dina yàgg de, ndax ñi nga war a xeexal ñëpp, non, day yàgg. Faaw nga finiti loolu.